Mbokk yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net, ngeen mën a abonné ci baolinfo.net bu ngeen bëggee di jot en exclusivité bépp xibaar boo xamante ni xew na ci Sénégal, waaye rawatina région bu Diourbel, rawatina fii nga xamante ni nag moom mooy Touba. Ki nga xamante ni mooy Ahmadou Makhtar Kanté mi jiite jumaay Point E, fan yi ñu génn moom dafa bindoon ay post yu bari ci page Facebook am. Post yooyu nag bi mu ko bindee, taalibe yi murid yi dañu ko naqarlu, songu ko, yàq ko lu mel ni xeme. Imam bi nag daal nay daw deuxième, deltu na ginnaaw, supprimer na bépp post boo xamante ni rek bindoon na ko ci page Facebook am te mu naqari murid yépp. Supprimer na ko ba pare daal di jéggalu communauté murid, ndax imam bi ginnaaw bi nga xamante ni inauguré nañ Masalikul Jinaan te ñu jubóole fa ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade ak Macky Sall, dafa bind ci page Facebook am mel ni daal gëmul jubóole boobu. Beneen bi tamit mu doon laaj état bi ñaata milliards la dugal ci Masalikul Jinaan. Beneen bi tamit rajo yi Masalikul Jinaan yi nga xamante ni dañ siy teg alxuraan, mu mel ni luy naqarlu alxuraan jiñ siy teg, yokk ko niñ ko yokkee noonu daal, dafa mel ni lu ko naqarlu moom imam bi, ndax nee na da ngay toog ak nit di wax sax mel ni doo dégg bu baax ndax rajo yi Masalikul Jinaan yi. Mu mel ni daal loolu lépp soo ko boolee, taalibe yi niñ ko déggate mooy ak diingat moom la ci imam bi jublu. Moo tax nag bi ñu ko songee naqarlu ko, daal na ci deltu ginnaaw. Te nag mu nekk kàddu yoo xamante ni bindoon na ko ci page Facebook am. Yenn kàddu yi nag taalibe yu bare bare dañ koo gis ne kàddu yu ñàkk worma la, kàddu yu ñàkk worma la, ndax moom imam bi bu bëggee xam ñaata la état def ci Masalikul Jinaan, bu doon déglu actualité wala mu dem ba ca ña nga xamante ni ñoo yor liggéeyu Masalikul Jinaan, su leen laajee dina xam lu ko ci leer. Beneen bi, bu gisee ne jumaay Masalikul Jinaan rajo yi dañ say teg alxuraan di ko yokk, jërul mu koy bind ci page Facebook am. Imam la, jërul muy jéem a jéebaane. Mënoon naa dem ba gis El Hadji Mbacke yu fay waxtaan ci ak moom, ndax bu fa demee dina fa fekk ay boroomu xam-xam. Te jubóole Ablaye Wade ak Macky Sall, képp kuy nit ku baax, képp kuy nit ku baax da ngaa war a rafetlu juboo googu, rawatina nag ab imam. Waaye nag comme moom imam bi arrière na si supprimer lépp lu mu bindoon ci page Facebook am ba pare jéggalu murid yi, kon alhamdulilah. Baolinfo.net, ngeen mën a abonné ci sunu compte YouTube.